Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu ñëpp. Xam naa kàddu yu gàtt rek, comme ñi ñu jiitu bari na te vraiment seeni wax tamit matale na. Liñ bëgg a wax yépp wax nañ ko ba pare. Daanaka ñun xanaa sant ak ngërëm rek, sant gi Maria gi nee na bu ko kenn sant, mais vraiment li ngeen def dafa rëy rëy yoo xam ne wax dëgg Yàlla sant leen rek lañ man. Di nuyu sëñ Saliou mii di sama sëriñ, di nuyu soxna Maymuna ak ñi fi teew ñëpp, di nuyu tamit Ababacar, Khalifa Babacar Mboup. Xam naa di ko abbu turu mouvement bi ànd sàmm jikko yi, mais war nañ ko tuddewaat ànd sàmm kàddu yi, ndax réew mi moom problème mu sàmm kàddu ndaka jekk dafee amoon, mais bu ñu demee ba nga xam ne ki ñu jiite moom moo jiite loolu léegi, muy bu waxee maanaam xale bi gën a tuuti dinaa ne ah ma koy ko wax de, kenn du ko nangoo gëm. Loolu yaakaar naa ne réew mi soxla na mouvement bu mag bu ñu wooyee ànd sàmm kàddu yi. Jataay bii nag Yàlla dafa def xëy na tey lañ koy doog a jëmmal, mais bi kàddu yi Macky Sall daanoo rek bisu keroog mën naa wax ne ci la judd, parce que dama toog maam Biram Waaj mi woo ma ne ma Salma ak Coro dañoo ànd jëm Assemblée nationale pour takk foofu seen bopp, manifester lii nga xamante ne moo xew léegi. Bi moo ko waxee ma woote, mënuma leen a jot, ma woo jëkkëru Coro, mu ne ma déedéet Coro dem na. Ma insisté jot ko, ma ne ko Coro, mu ne ma, ma ne ko dëppal, mu ne ma déedéet du ma dëpp. Ma ne ko dama la ko ñaan rek nga dëpp, parce que yow yaakaar naa ne li nga mën a xeexe lii Macky Sall def, maanaam ëppante naag ngay dem di ko xeex ci buntu Assemblée nationale, ñi lay jàpp wala ñi lay torturer wala ñi lay def dara, parce que Yàlla am na lu mu def ci sa làmmiñ, am na lu mu def ci sa image. Boo toogee nga jàkkaarloo ak Macky Sall ne ko lii nga bëgg du fi amee, moo gën a efficace fopp nga dem ñu taxañ taxañee la, gaañ la, nga dem tëdd hôpital wala nga dem tëdd prison. Bi ma ko waxee tamit maa ngi koy sant, mu déggal ma vraiment, daal ne ma li nga wax dëgg la, damay wàññeeku. Léegi nag noonu loolu ma ko woowoon nag, li ma ko xam ne moo nekk ci moom, moo nekk ci sëñ Saliou Guèye mi, moo nekk ci Guy Marius Sagna mi, moo nekk ci Maïmouna Bousso, moo nekk ci Mame Birame, mooy suñu kaddu. Du ñu ay président, du ñu ay ministre, duñu dara, waaye nag am nañ li dal président Macky Sall ci askanam ñun daluñ. Mooy bu ñu jàkkaarloog askan wi ne leen weex na, askan wi danañ gëm ne weex na ba keroog ñuy gis ne ñuul na, ba keroog ñuy gis ne liñ leen wax amul. Parce que fii ñu ci bari ñiy génn di xeex wala ñiy génn di wate ji wala ñiy génn di jàppale candidat wala dara, ak liñ jàpp ci réew mi lu ci ëpp ci suñu làmmiñ ñun ñii lay jógee. Kon donc xam gu ko Macky Sall xam sax moo tax ku mel ne ñoom sëñ Saliou Guèye ak Pape Alé Niang ñun rek lay topp di rëbb, ku ne piip mu jàpp la def ci kaso bi, parce que xam na ne ñii seen nekkaay ci bitti bi maanaam mi ngi koy dina bu fekkente ne mën na leen a jënd da leen di jënd, ñuy nekk ci télé bi mel ne ñama xam, waaw, mel ne Aliou Sow rek di tararari lu ñu wax nga chek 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 nangu woo wax lu leer wala, waaye boo melee ne sëñ Saliou Guèye moom lim xam mooy jàpp la def prison. Donc loolu sax daa bokk ci ni muy naxe askan wi, mooy boo nekkee journaliste bu crédible di wax lu leer mu jàpp tëj. Coro nag yaag Salma Ibrahima li ngeen def loolu lu ngeen donn la. Sénégal jigéen ñi dañoo yàgg a nekk jàmbaar, ñun góor ñi ñooy xeex rek wala boog ñooy wax rek, waaye jigéen ak góor seen ànd dafa yàgg. Fii ci Sénégal falu yàgg na fi. Soo demee Demba Suka, kii xam na ko, Linguère Demba Suka, defe naa ne ba Ndiaye Sall ñëwee bëgg a falu comme ni Macky Sall def rek, bëgg a falu daal di dem fekk si kii bu ñuy wax Mafal Mafali, daal di koy ne ko da ngaa naan sàngara rek, léegi daal def benn luwaam bu gaaw rek daal koy rey, parce que jàppoon na ne bu dee rek mooy falu. Demba su nu mu tuddati, Demba Suka, Yaasin Buubu laay wax, moo mag Demba Suka. Yaasin Buuboo taxaw xar tànk tubayam ne ko yaa ko rey waaye doo fi faloo. Mooy Macky Sall ak ñoom Amadou Ba dañoo def woon ne bu ñu nee Sonko doo bokk rek ci élection yi rek ñoom ñooy falu. Askan wi ñoo takk seen ndigg def na Yaasin Buubu defoon ne ko boo ngeen ko éliminer tamit yéen du ngeen fi faloo. Loolu moo indi fomm élection yi. Demba Suka tamit ku ne gis na mooy bi ma kodd ak ñoom mooy mujjantalu révolution boobu, dama koy bañ a topp muy gudd. Mais li mën a nekk rek mooy bi ñuy def affaire dammeel ak ay ceddo, jigéen ñi topp ñu woon ginnaaw.
Élection mi ngi ñëw Sénégal 1848, le 29 octobre, ci la ab Sénégalais njëkk a jël ab këyit dugal ko ci urne ne day wate. Ñu topp ko di ko topp ba 1914, ci lañ def révolution, dindi tubaab yi daan falu, fal suñ mbokkum nit ku ñuul. Loolu góor ñee ko defoon, mais bi ñu demee ba guerre mondiale jeex 1945, le premier juin, le premier juillet 1945, lu ko jiitu France bi ñu jógee guerre mondiale dañoo réformé waat seeni élection, daan ni léegi jigéen day wote. Bi ko France defee, Algérie jël ko. Sénégal daf ne élection yi ma jëm du ma wate mukk, ñun góor ñi bàyyi jigéen ñi, parce que comme France jigéenam day wate, Algérie jigéenam day wate, kon jigéenu Sénégal tamit du toog di bañ a wate. Parce que bu njëkk ba góor gu am 21 ans rek moo daan wate, te da ngay dëkk Gorée wala Rufisque wala Dakar wala Ndar, loolu rek ñoo daan wate. Ñu ne nag par force kon jigéen ñi danañ ci bokk. Kon bu ñu la waxee kañ la jigéen ñi dugg ci élection Sénégal, ne ko le premier juillet 1945 ci lañ wate. Booba ak léegi tamit fu góor watee jigéen dafay wate. Ñu dem ba Ablaye Wade indi parité sax, muy institution yu bari boo demee dañ naan benn góor benn jigéen. Te ku gis ñoom Maïmouna Bousso ak ñoom suñu tata Mimi Touré xam ne jigéen toppul gannaaw ci démocratie Sénégal. Kon initiative bi ngeen jël ànd nañ ko ak yéen. Li am solo foofu mooy ñun li ñuy laaj lenn la, mooy président Macky Sall le 2 avril boo defee passation de service ak boo ko deful, palais bi moom dig ñu ko abal. Loolu mooy suñu bëgg-bëgg, mooy suñu yitte, moo tax ñu toog fii di wax sénégalais yi nag nañ moytu divertissement. Parce que soxla, sëñ Abdourahmane Mbacke Daaru Muxti moo daan wax soxla bu dee benn rek borom soxla si dana ci jot, waaye soxla du njaaloo. Une deux nag daañ naan fii amnistie, waaw ñi dee nangam nangam, diw ak diw a ngay diil, ku bëgg a diil diilal, ku bëgg a amnistie amnistie, loolu lépp suñu yoon nekku ci. Ñun daal benn bëgg-bëgg lañu am Sénégal, mooy le 2 avril Macky Sall na def, na génn suñu palais, keneen ki fi war a toog mu toog fi. Suñu réglé loolu ba noppi, kuy amnistie buñ noppee danañ régler sa problème. Lu waay defit bu boobaa sa Macky Sall daal mooy problème mu Sénégal. Su fi jógee problème bi réglé na, su fi nekkee problème Sénégal mi ngi continuer di fi nekk. Kon sénégalais yi laay woo, bu leen kenn divertir. Ku leen wax diw ak diw lii laa nee ko nañ régler problème mu Macky Sall ba noppi rek. Waaw, benn problème daal lañ am ñun sénégalais yi mooy Macky Sall. Amuñu beneen problème. Bu ñu kenn divertir, bu ñu kenn woo ci lenn bañ lay déglu. Leneen li ci des nag mooy Yuusufa waxoon na doom ji yaa bunayya laa taqsus ru'yaka ilaa ixwatika fa yakiidu laka kaydan. Sa gént gii bu ko nettali sa mbokk yi, parce que boo leen ko nettalee danañ la ci jéemal ay pexe. Te inna seytaana lil insaana aduwwun mubiinun. Noon bu bon bi dëgg mooy saytaane si nga xam ne nit la comme yow. Waaye ni may mën a jàpp mooy ñun bu ñu bëggee def suñu manifestation te gëm ne ñu ngi ci campagne électorale, constitution bi may ñu ñuy rassembler.